Dafa am bis boobu maa ngi ci kër Cheikh Abdoul Ahad, ma dem seeti sëñ Mayib Guèye, te dara warulu ko lu weesu gis sëñ bi enregistré woon ay bandam di ko teg ci kër gi ak ci jumaa ji. Ma di ko gëstu ba xam ne daana wa jàng ci kanam sëñ bi. Ma dem seete ko ngir xeñtu mag ñi ak jeexiti barkeelu yooyu rek. Ne ko man damaa ñëwoon rek ngir seet si la, ndax ndegam sëñ bi daan dégg sa kàddu, ma di ko waxtaan ak yow, siyaare si la. Ñu waxtaan nag waxtaan bu yaatoo yaatu. Ci la ma xamale ne sëñ bi fonke woon njàng mi ak cër bi mu ko joxoon. Dama nun de 12 lañ woon jamono yooyu, waaye bu dee jamonoy sedd sax sëñ bi day génne ab xaalis jox sëñ Masamba, ne ko nañ leen ñawlul yére yi sedd, nga xam ne lu mu sedd sedd buñ ko solee duñ ko yëg, nañ ànd ak sëñ Masamba. Nee na da leen wutaloon seen buntu bopp, sëñ Masamba yor ceebi ji fa ñuy aw. Nee na 4 waxtu lañ fay agsi. Nee na sëñ Masamba ne ko ci bunt bi boobu benn bëkk ne moom ko buntu sëñ Masamba la rek, buntu bu jàng tax si di bu ne koccet am na fu ñuy nekk sëñ bi ci fenêtre. Nee na bu ñu egsee sëñ Masamba day dajale dara yi ci gannaaw, yeew ko ne fat fab kaala gi yeewaat ci ndigg li, toog fi suuf, ñoom ñëpp ñu toog ci wetam. Waaye neen nu mu mën a toogee bu déggee sëñ bi ñëw telli telli bunt yi wala dënn bii riir muy tari alxuraan wala sikki di leen xeeñ, sëñ Masamba njëkk a defarwaat, defar leen toogaay, borom a ngi ñëw. Daal sëgg fi suuf ba doo gisati jigéen bi. Nee na bu sëñ bi ne koccit bunt bi di dikk ba ci ñoom, mu àgg suuf nuyu leen ne asalaamaaleykum. Nee na ñoom ñëpp ñu delloo ko nuyoo, mu ne bismillah inna allaha maana. Sëñ Masamba daal ne ahbabtu rabbal alamin, ñu daal yëkkati. Nee na bu ñu àggalee it ñoom ñëpp dañaan tekk. Sëñ bi ne man yuti rasula faqad ataa Allah, ñu daal ne midaadi wa aqlaami liman, daal tàmbali. Nan la koy def ba seenum njàng àgg lépp sëñ bi da koy teewe. Nee na am ci bis nag ñuy jàng jës bu baag si ni'ma nabiyyu wa rasul ni'ma allasi jaada bisul lanaa bi rabbihil jamil min zikrihi wa laqami. Sëñ bi taxaw loo leen bayit woowu day ni'ma nabiyyu wa rasul. Barki démb dafa am fii ko aw fii mel ne ku jëm kër wetu kër Ibra Faal. Gis nga Cheikh bi ni mu amee sens rek, xam nga wet googu man sëñ mën na ko misaale fu ne, waaye loolu la mel ne ku jëm wetu kër Ibra Faal dox jëm noonu di ko jàngantu. Nee na ma dégg ko daal ne bërit jóg bëggal fedd lawaat sama laxasaay ne ana fu ma newoon ba ñu wax li sama sang ba. Nee na sama borom ne waa ji defal ndànk sa xalimaa ko yut yaa ko wax sa sang ba noonu. Nee na ma door a dal. Nga xam ne moom mi ko wax ndegam noonu la koy jaaxale, noonu la ko yéemee ba muy yeesalaat na fu ma newoon, ndax damaa sàggan ba ñuy wax li sama sang ba te waxuma ko. Suñu borom door ko ne waa ji yow ndegam moom jaar ci moom moo moom la àgg fi moom nun ñi mu egsi ci nun nu ñu war a def.